Falaxeek Naasi, yaari saar yooyu ñoo gën lépp looy jàng ndax bëgg Yàlla musal la. Lépp looy jàng rek bëgg Yàlla musal la ci dara lu mën di doon, xamal ne jàng Falaxeek Naasi amu ca moroom, moo ca gën. Boo dee xool ci biir Alquran wala sax téere yoo ko jëkk mel ne Tawraat ak Linjiil, doo ci gis dara lu mel ne Falaxeek Naasi ci ku bëgg Yàlla musal la, sàkku ca muslu. Amuñu moroom ñoom ñaari saar yooyu, amuñu ko ci biir Alquran, amuñu ko ci beneen téere yoo ko jiitu woon niki Tawraat ak Linjiil. Falaxeek Naasi la wax ne su fekkee ne bisu àjjuma bu nga jullee ba sëlmal, laata ngay tàllal say tànk na nga leme woon rek noonu nga toogee, daal di jàng Fatiha juróom-ñaar, jàng xul wallaahu juróom-ñaar, jàng Falaxi Naas kenn ku ne juróom-ñaar yoon, te na nga sëlmali woon laata ngay benkara ci say tànk. Mu ne kon la dale ci àjjuma jooju ba àjjuma dellu si, suñu boroom dana la fi musal ci lépp lu aay, lépp lu bon lu ñu wattandiku rek, Yàlla dina la ca musal.